Asalaamaaleykum mbokk yi siiwul seen bii di Alwadou TV info, dal leen jàmm si xibaar yi fii jot tàbb si. Ñu leen di siyaar, di wax ngeen woy di abonné, di partagé. Jaa ngeen jëf. Capitaine Touré, buñ ko tuddee xel yëpp daj ci dossier Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Moom capitaine Touré nag génn na di def ay révélation si li nga xam ne moo xew si jamono ji. Inondation yi nga xam ne moo xew fii si Dakar, li nekk mbir yu doy waar yoo xam ne mu ngi nii di xew. Moom nga xam ne moo di capitaine Touré nag génn di def ay révélation yu doy waar, di wax que ne nguur gi di état bi ñoom ñoo def li nga xam ne moo leen war. Moom capitaine Touré ba tey si ay kàddoo muy wax que ne li nga xam ne moo di loi ak lu mën di doon di état munul xeex nag li nga xam ne moo di ndogalu suñu boroom bi nga xam ne wàcc na ko. Mais nag loolu warul mën a tee ñu jël ay même jumtukaay yoo xam ne daal dina war a tax ba nga xam ne lii di inondation bi di mbënn mi war fee mën a jógee, ba nga xam ne lu doy waar lii di xew war na mën a ñàkk. Moom capitaine Touré nag ba tey di dellu si di wax que ne lii nga xam ne moo di am, bu fekkoon ne moom état bi jël na si ay matuwaayam yu war a war avant, li xew dina mën a ñàkk fii si sunu réew. Mu ngi masawu nag coono ñi nga xam ne ñoo si loru ak ñi nga xam ne nag moom Yàlla dogal nañu ñàkk seen bakkan, di leen jaale. Moom capitaine Touré def révélation yu am solo di wax que ne daal état du Sénégal lii lépp daal war na see jug balaa lu ni mel di amaat fii si sunu réew.